Zakaati lii mooy buntab rendi wa saydi ak rëbbu. Mu nekk ñaareelu xaaj ci téere bi ñi tuddee Misbaahu Saalik. Dégg ko dana waral dégg diine, te Yàlla bu nammee ci ab jaamam yiw dafa koy déggale diineem ji. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin, aw kama qaal. Buntu bii di rendi nag moom la ne chartu zakaati, sartay rendi, alqatu mooy dagg, min muqaddamin ca luñ jiital la, nga rendee ca kanam ca boli ga, bañ a rendee ca gannaaw. Boo rendee ca gannaaw rendi hoo ngaa rey, waaye la ñuy rendi ca kanam lañ koy rendee. Ci sartaam nag bi xayri rafin, ci lu duhut yëkkati paaka ba, qabla an yu tammi ma njëkk muy mat, que muy matal. Soo commencé ba commencé dog dara ca boli ga dogg wala ñaari ca wada jëy ni ya dara commencé caa dagg rek, amoo sañ-sañ yëkkati paaka ba feek bay li ngay rendi noppee. Moo tax mu ne bu mu ko yëkkati ndate matale li kaamilul xulqoom ba ca mat ak boli ga wala wada jëy ni ak ñaari siddiit yi nga xam ne ñoo séq boli ga. Lu ñuy rendee nag mu ne bi altin ci jumtukaay taqtaxo boobu dana dagg ka sikkiini ni ki paaka. Li ngay rendi, li ngay rendee, la ñuy rendee wax na la ko mooy gàtt bi. Fuñ koy rendee wax na la ko mooy ca boli ga. Nuñ koy rendee wax na la ko paaka lay doon, wala lépp loo xam ne mën naa wuutu paaka ci ñaw ko, nu mu gën a ñawee gën a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne maanaam noppal leen Yàlla lu ne bëgg na ci, bind na ci ak rafetal ba ci rendi. Rendi ga nag inna Allaha alkataba ihsaan fi kulli shay'in, ba ci rendi sax Yàlla bëgg na ca nga rafetal ko. Dégg nga de, mu ngoog. Kon noonu mooy rendi gi. Musammiyan mbir mu muy aji tudd Yàlla, muy bismillah. Dégg nga, bi niyatin ànd ak yéene, nanga ci yéene ak jaamu Yàlla pour mën koo jëfandikoo. Booy wax nga ne bismillah, jarul ngay xegg ci raxmaani ji, ndax yërmande lay tekki te yërmande àndu ci dagg doq ak jàmbur. Wa dhaabihu aji rendi ji min shartihi tukkee ko nekk sartaam ya, mu mayizun mu nekk ku jàqee bu masooru tamit na xàmmee yu naakihu kook dana sëyanteeg ñun. Buy ab zimmiyu sax baax na, buy ab yahood wala muy ab nasaraan talam ren di nekk lu ko dagan, mu wax ca bismillah, tuddul ca turu Isa, ke tudd ca turu Muusa wala Usayru, su boobaa danañ ko mën a lekk. Moo tax mu ne walaw kitaabiyan, donte ko ju kitaabiya la, talam rendi istaxala mu sàkko dagal na fi ñeel boppam. Bu rendee lu ko xaraam duñ ko mën a lekk de. Laa in istahala du caa kenn mu tàkku, mooy mu tudd bi xayri zikri rabbina, lu dul tudd suñ borom. Bu tuddee lu dul tudd suñ borom tamit kenn du ko lekk. Waxoon na la boo commencé rendi ba booli ga commencé dog wala wada jëy ni ya, dootoo sañ a yëkkati paaka ba. Waaye su fekkoon ne der baa commencé woon a dagg rek waaye lee daggagut, sañ ngaa yëkkati paaka ba nga defaruwaat, waaye bu dul loola dara nekkut ca. Dégg nga de, rendi nag ñetti xaaj la, maanaam ñetti xaaj ci lay mën a jaaree ñi mën a rendi gàtt bi, ñi mën a lekk gàtt bi. Xaaj bi zabhu lañ koy tuddee, mooy rendi. Ñaareel xar ak bëy ak nag lañ koy def, ak ganaar ak yeneen yu mel noonu. Beneen bi mooy naxru, loj. Loj nag buñ ko waxee mooy gëléem. Am na ñu ne nag sax mën nañ koo loj, ñaari xanaa ma ca ne, waaye rendi gàggan. Beneen bi nag mooy danga xiirtal sa rab wi, sa xoob wi wala sa xaj bi nga jàngal rëbbu, mu mën a dem ci rab wa. Kooku dara nekku ci, danañ ko mën a lekk. Ñetti façon yi ci lañ mën a jaaree lekk. Yenn yi xale yi def di rëbbi, kuttu ko, kenn du ko lekk. Kuttu sariya mayewut ko. Donte nga amoon aw doj sax nga rendee ko ko wala nga ticcee ko ko ba nga xam ne kii bu boli ga dana dagg ak ñaari law daaj ya, ba tey mën nañ ko lekk. Kon gis nga ko, boo xasee bay rendi daal bul yëkkateeti paaka ba, waxoon naa la ko.
Imaamu Shafii yu dafa sartal ne la ñuy rendi ca kanam lañ koy rendee. Boo ko rendee ca gannaaw mënut. Boo rendee ca doq wala nga rendee ca paas ba, paasu doq ga, kooku mooy côté ya. Dégg nga de, donte dagg nga sax yaxab yuur booba tamit, imaamu Shafii ne kenn du ko lekk. Maalik ne boo rendee ca gannaaw wala ca paas ba tamit kenn du ko lekk. Dégg nga? Kon yooyu yëpp dafa jara bàyyi xel. Waa ji nag bu fekkee day rendi ba teqale baat ba ak jëmm ja, ñaawal na rek, waaye danañ ko lekk. Dégg nga? Loolu kon imaamu Maalik d'accord na ci. Booy rendi waxal bismillah, waaye bul hegg ci rahmaani. Nga tudd Yàlla, xàndale ko xéene. Xéene daganal ak lekk lii nga xamee ne nii moom ngay rendi. Yooya yëpp dañ koy bëgg. Bu fekkee tamit da ngaa lottu ci jàpp gàtt ba rendi ko, mu nekk ko jug rabu àll, nga xebal ci sab xoob ci rëbb, man ngaa xéene nga wax bisimilahi rek, xiirtal ko ca. Soo bàyyi woon bisimilahi ne ngir fàtte wala ngir ak lottu, ku mel ni ku muuma, danañ lekk gàtt ba, dara nekku ci, dañ ko mën a lekk. Loolu xilaaf moom xamu ca. Dégg nga? Boo ko baxee nag fekk yaa ko tey, fa la werante waxam. Ibnu Qaasum nee na dagan nañu lekk ko ànd ak cibeel. Lu dul bàyyi bisimilah ga nga ko def ngir doxadal. Waa kuy doxadal nag bu yàggee, kuy doxadal luñ sopp wala luñ sunnaal, bu yàggee mu doxadal luñ farataal, te loolu dara néew ci. Loolu mooy mazhabu Mudawana. Mu ne kon su boobaa buy doon ngir doxadal kenn du ko lekk. Moo tax yooyu yëpp kon dafa jar di bàyyi xel, dégg nga? Dégg nga? Bu fekkoon tey da ngaa jël jaasi ji dóor ko xayawaan wi, ndundat bi, jubluwoo ci woon ren di, da nga ko càtt rek, boli ga dagg ak wada jëy ni ya, ba tey ñu ne kenn du ko lekk ndax jubluwoo ci woon ren di, xéene woon ren di moo tax manut, dégg nga? Kay ren di waxoon naa la ko, dafa war a nekk di góor wala muy jigéen, yëpp baax na. Na nekk ab jullit wala muy kitaabiya, sartam ci mu nekk ku mësoor. Moom daal bu jàqee rek xàmmee ba bu jëndee duñ ko nax, bu jaayee duñ ko nax rek baax na. Na nekk kuñ mën a dencanteeg, ndax yow mii mën ngaa takk kitaabiyatu, dégg nga de, waaye ñoom mënuñoo takk ci ñun. La muy rendi tamit na fekk mu nekk lu dagan ci moom pour mu mën koo lekk. Yooyu nag ay xaaj la, lu jar a xam la, ay sew-sew mi ngi ci. Danañ sartaal ca lekk ak la mu rendi moom ahlu kitaab ba, mu nekk loo xam ne dafa dëppoog rendi jullit ñi ak yu niro ci melo dañ koy rendee. Jullit bi nag buy rendi dafay jubale xibla, jullit bi buy rendi day wax bismillah, jullit buy rendi dafay yéene. Yooyu yëpp dañ koy bëgg mu def ko, dégg nga? Waaye bu fekkoon dafa rendi tudd ca lu dul turu Yàlla, kenn du ko lekk, dégg nga? Ak tamit bokk na ca la muy rendi na nekk lu ko dagan ci suñ sariya, lu mel ni ganaar ak pitax, wala dagan na leen ñoom ñaar, dégg nga? Wala sax mu nekk lu ko dagan ci sariya am ba moom, dégg nga? Lu mel ni nag ak gàtt yi muy xar ak bëy. Waaye bu rendee loo xam ne dafa xaraam ci suñ sariya bi, dégg nga? Dégg nga? Te mooy lu mel ni borom we yi, lu xam we, moom ne dafay gëddaate ca wexam ya, dégg nga? Wala loo xamee ne nii sax dafa amee gerees. Borom gerees xam nga dañ leen ko tere woon ñoom, dañ ko sib ci ñoom pour ñu lekk ko. Bu lekkee loo ren loo xam ne dafa am ak gerees la xal ko, su boobaa kon la ca Yàlla setti ca aaya ja, illa ma xamalat zuhuruhuma awil xawaaya aw maxtalata bi azmin dalika gisanaa baxihim, loolu dañuy sib maanaam nga lekk ko. Loolu mooy wax ji, dégg nga? Moo tax kon daal li ñu gën mooy la muy lekk, la muy rendi na nekk lu ko dagan ci suñ, na dagan ci suñ sariya, nekk tamit lu dagan ci sariya bi, dégg nga? Ab kitaabiyatu Malik nee na, ab kitaabiyu Malik nee na su fekkee dafa rendi tudd ca lu dul turu Yàlla, kenn du ko lekk. Tudd ca aw turu xiram wala tudd lu masiix ak yu mel noona, Malik nee na kon yaxrumu akluha kal maytati lay mel, dégg nga? Mu ngoog, dégg nga?
Musammiyan mbir mu muy aji tudd turu Yàlla bi niyatin ànd ak yéene wa dhaabihu aji rendi ja min sharti tukkee gono ca sarta mu may su mu nekku jàqee yu naa ko doon dañ ko teg ñun. Walaw kitaab du ko jox ahlu kitaab la istahala sàkku naa daga na la mu ren naf si ñeel boppam. Laa in istahalu caaken mu tàkku mooy mu tudd li xayri bi xayri zikri rabbina lu tudd suñu borom kon duñ ko lekk. Bàyyi na rend mi ngi tudd nag li ñu tuddee dëbb mooy naxaru loj. Wa taanu dëbb fi lubbati ci pottax naxarun mooy loj fi ibali ci gëlëm. Wal baqaru nag amraani ñaari mbir muqtadil bay aji xemoo fiiha nekk na ca moom. Ne mën nañ ko rend ñi ne mën nañ koo loj jëpp baax na. Sax waa aji wéram ja gàtt booy rend fekk ma nga wér yàq fii dana doy bii ci moom saylu dami yol ak deret. Gàtt bu wér boo rendee rek deret ja sotteeku yol rek mën ngaa lekk. Wa quwwatu taxriiki kartan ak yëngatu fii di saq mi nekk na ci borom ak feebar. Buy gàtt bu feebar lompañ rendi leen balaa dee waaye fekk na maqaatilul xamsa benn newu ci moom. Su boobaa boo rendee mu yëngatu rek fuddu rek mën ngaa lekk. Waaye nga rendi mu ne nem mu yëngatu defu dara dafa nangam waaye dee gaa njëkk rendi ga. Waaye nag rendi mu yëngatu tamit nag juróom yi lañ ci setti. Illal xani xat lu dul aji xerendiku bi dégg nga li lafsi ma ba ca baatab akala lekk na ko asaboon rek ment yi. Illaa ma ba ca illaa ma jooju mu setti wala istisnaawu ittasal istisnaawu muttasil de lañ setti fa bokk ca lañ ko settee. Istisnaawu ci xam-xamu naw ñaar la, istisnaawu muttasil ak istisnaawu munqati. Istisnaawu muttasil buñ ko waxee la nga setti fa bokk ca lañ ko settee. Raaytul qawma illaa saydan fa saydu min al qawmi ca seet ca nit ñi la bokk. Waaye raaytul qawma illaa kalban fal kalbu laysa min al qawmi bokku ci nit ñi, loolu la ñu tuddee. Léegi nag Yàlla setti googu mu se wal mu xaniqa wal mawquutu wal mutaradiyatu wal mutaradiyatu wal natihatu wa ma akala sabu illaa ma zakaytum, illaa ma zakaytum jóge dafa bokk ci liñ ko setti. Boo ko rendee tamit kenn du ko lekk, ndax moo tax ma ngi den ko firee rendi mu dee ñàkk rendi mu dee. Maalik nag tënk ko tuddee ko tënki ko tuddee ko al maqaatilul xamsa. Juróom yooyu benn bu ci nekk ci gàtt bi kenn du ko lekk ndax rendi mu dee ñàkk rendi mu dee la. Dégg nga, dégg nga moo tax mu ne in un fi sa ndéem woyaleef na maqaatilu ray waaye yay juróom wa taj moo dana boole ñoom juróom yooyu fii xamsa dañ juróom suñu ko maqaatilu xamsa. Wa hiya moom nuqaaxun mooy yaxab yuqu ba ba jëlee ca doq ga jaari sari ba ca gannaaw ga yuqu taxaw boobu def na dog ko booba yax bu xasee dagg ak fu mën a dammee su boobaa ba yuur ga kii kenn mënu ko ba yax boobu xasee damm jeex na. Oto ko tampon wala dara dal ci kawam ba yax booba damm kooku rendi mu dee ñàkk rendi mu dee kenn du ko lekk. Wa far yu aw daajin ak dagg ak aw daaj ya ñaari wa dajey ni yooya séq boli ga benn bu ca dagg jeex na rendi mu dee ñàkk rendi mu dee la. Dimaaxun yuur nu fira boobu saareef na ko yuur gaa tasaaroo. Nit mën naa fàttaliku bis bañ daggee tànkam baag loxoom baag noppam ba waaye bis bañ daggee yuur ba waxtu wa yuuram nga tasaaroo doo ko dégg. Ka xusuwati ni ki baljat dégg nga baljat ya muy butit ya ñoo juree ko aw saq bu masiraanin wala bënn ak mbaq ga jaraa boobu daw na butit ya ak xol ba ak la ca xaju. Yooyu ak yii mooy maqaatilu xamsa benn bu mu nekk ci gàtt bi kenn du ko rendi. Rendi mu dee ñàkk rendi mu dee. Gaa yi ne de gaawal andi paaka bi nangam su boobaa vérifier juróom yi ndax benn ngi ci. Bu ca benn nekku ne lu gàtt ba sonn sonn boo rendee fekk yëngatu na baax na comme dafa feebar. Bu fekkee wér na nga rendi deret ja sotteeku lekkal. Wa yundabu def na sopp a naxaru loj minal qiyaami ci taxaw. Booy loj da ngay taxaw da ngay la ngay loj kon dañ ko ba tamit bëgg na sopp na nga taxawal ko. Dégg nga de. Wa zabuxu rendi nag mutjaan muy lu ñu tëral bi shiqi saami ca wàll ak càmmooy. Mag ñi dañuy wax ne néewab ni ndeyjoor néewab gàtt càmmooy, gàtt bi bu la féetee wut càmmooy doo ko mën a rendi bopp ba. Waaye ak nit moom bopp ba day féete ndeyjoor boo koy siyaara. Mustaqbilan mbir mu ngi koy ajubale penku muy xibla rek. Mustaqbilan mbir mu aji jubale bi maa ci la nga xam yu zakka def na rendi ko alxibla ta xibla. Aw deex na nga leeral maa la zabhi place ab rendi ba xudda na nga nàmm asufrata paaka ba yépp nga bàyyi ko ci xel. Benn boo ci bàyyi rek dafay indi ñaawal ci reen yi te Yàlla dafa bëgg lépp ñu rafetal ko. Dégg nga de, booy loj gàtt ba nañ ko taxawal, booy rendi gàtt ba nañ ko tëral, gas pax mu wërut ndax xibla ba. Moo tax mu ne wa yukrahu sibeef nañ taqtiixu fees nga koy firee xablal mawti njëkk dee. Rendi rek muy cadd caddi deegul nga dugal ci ndox mu tàng ma.
Ni koy paa ganaar yi defee daganut, yéen xam ngeen ca dara. Yaag Seex Jóob xam ngeen ca dara. Yooyu daganut, dégg nga? Ak tey boo demee seeraas da ngay rendi gàtt bi, ndeysaanam mu ngay cadd cadd pareegul sa gaay commencé nañ dagg taat loxo ya commencé fees tànk ya. Wa dawru xufratin sib nañ tamit wëndeelu pax li ajlil xiblati ngir xibla gaa tax, waaye bu xibla ba dàqoo xam ne da nga ko xam carrément lu mu wëndeelu wëndeelu dara néewtu ci sibal ga dàqu na. Ida zalatin zalatin maalum taalal maalum. Wa sabu ummin rendi nday yasri dina royaat fii jëninin ci mbébut ma. Boo rendee yaay rek fekk ma nga ëmb doom, doom ja mat na, boo ko buttee feesa doom ja mat mën nga koo toggaale. Naar gànnaar yi ñoo xam ñoo ci xam dara. Moo tax mu ne ci sartaab in tamma ndem mat na xalqun bind ba ma na baati shaari ànd ak sax ak kawar ga yëpp sax na ba maasale ca yaram wa. Su boobaa nag wax dëgg Yàlla mat na, mën nga ko lekk. Bu manqué loola nag ab mbos la sànnil. Bàyyi na rendi bàyyi lot. Mi ngi wax nag yebal sa xoob wala sa xaj boo jàngal rëbb ci rab woo xam ne ko jóg xàll la te nga lottu ci man koo jàpp. Aw jib na nga waral niyatan yéene wa basmalata aw wax bismillah li na gis ngir lottu. Fii ak li wax si yin ci lekk rab way ko jug njaaxal la. Mu baaxin ba de buñ daganal xatloo ak rayam. Waaye buy rabu kër woo xam ne dafa mujj njaaxaloo tamit doo man ca loola, rendi rek. Kon bam ne wax si yin rek rab way ko jug kër jeex na. In siiw génn. Muhaddadun, dégg nga, nga xebal ca, mën na ca xebal lu ñawal. Tey lu ñawal gi nga toog fale sànni ko. Bu dee tey kii la fetal, wala nga sànni ko xeej bi, wala fett gi, demet. Aw jaarin wala xoob taxallama boobu xamlu na ko, xamal na ko, yaa ko jàngal ba xamal ko mu mën a rëbbi. Boo ne taxawal mu taxaw, boo ne toogal mu toog. Arsalahu fekk xebal na ko mumayyisun aji jàqee, xat aslama ko jébbalu na. Xale bu ndaw bu xamul dara bu ko xebalee kenn du ko lekk. Dégg nga de, ab xéeféer bu ko xebalee kenn du ko lekk. Fii nag ku jébbalu rek buy rëbb moom bokkut ak rendi. Ko moom fokk mu nekk aslama. Dégg mu nekk muslim. Waaye xayrul muslim bu ko defee duñ ko lekk. Dégg nga? Dégg nga? Mu ngoog. Wamaata waana te yéexamtuluhut fi tibaa isri ci topp jeexitalam. Ba nga ne turóone bisimilah rek départ na. Waaye nga wax ko mu wër la waraat la door a dem. Bu ko jàppee kenn du ko lekk. Walam yu xassir gàttañ luhut jaarihun xob ba fi amri ci ndigalam. Ba nga ne ko turo rek taxaw ca saasa dafa topp sa ndigal, yéexamtuluhut. Moo tax kon sarta ya dafa bëri lool. Te fuqaaw yi dañuy wax ne lu sarta ya bëri rek dañ ko doon bëgg a tere. Dégg nga? Ba nga koy def di xebal sa rab wi ci ab xoob, ci xoob bi wala ci xaj bi, na fekk nga jàngal ko. Boo ko jàngalut, boo ko defee du mën a am. Dégg nga de? Boo nga jàngal ko mu mokk ba nga xam ne boo jàjjee mu bàyyi, soo diglee mu def. Dégg nga? Ki ko defal tamit nekk dib jullit. Ki ko defal tamit nekk di ku jàqee gannaaw ba mu nekkee dib jullit. Te rab wa tamit nekk ko jug njaaxal la. Waaye bu nekkee ku jug kër goo xam ne fa miin, fa kon dàngang dem ca yooyu tamit kenn du ko mën a xam. Dàngang, dégg nga? Yii xam taluwut bi nga ko waxee rek, li wolof yi wax déexluwut, da nga ko wax rek mu dem ci saasa. Yii xam taluwut, dégg nga? Déexluwut ca saasa rek la dem, dégg nga? Baabul udxiyati, lii mooy buntab tabaski, dégg nga? Wal xaqiqati ak ngénte, wa maa yu baaxu ak loo xam ne lépp loo xam def na daganal ko min taxaami ci ñam yi. Sunna sunna leef na li xurin ñeel gor, jaam génn. Xayri xaajin ku dul aji xaj bi minan ca minan, ab jullit ab gor bu xaji ca minan génn. Sunna leef na ci moom udxiyatun tabaski, mooy naay bu faayil bi. Min xayri ijhaafin ci lu duhut biime, xanaa boobu sonle na. Bu fekkee boo tabaskee mu biime la feeñ ci sa dund, tabaski wàcc na la. Soo ca nag lu ma ca góobee gar ko def ko nag ba tey baax na, wér na la. Malik ne, imaamu Malik radiyallahu taala anhu ne, ki tabaski war daal mu nekk sunnatul ayniya ca moom, mooy koo xam ne njëg gi fii ba ren ba déwén xamu ci soxla. Du ci lekkam, du ci naanam, du ci fajoom, du ci dépensam, du ci dëkkuwaayam, du ci soluwaayam. Ku mel ni le sunnaal nañ ci moom mu tabaski. Waaye nag ci sartaab na nekk ab gor, buy jaam bokkut ndax xamul dara, dañ ko moom ba mu wàllam moom. Buy ab Ku xaji ca Minan, kooka tamit bokkut, sunnaaluñ ci moom. Kooku bu mënee na def ab hadiyu, su fekkee dafa xaj xajam yële tamattu wala xiraan te dëkkul Makka, wala xam lu ko gaar ci xaj ga mu war a def fidyatu ak yeneen yi ci xaj, wala mu rey ab gàtt bu mu war a fayee, comme fekkee dafa reyoon ab rab. Yooyu lañ bëgg ci moom, waaye du tabaski. Tabaski lu baax a baax la, sunna la soo xam ne su dëgër a dëgër la, sunnatu mu akkadatu la, bokk na ci juróomi sunna yi ëpp doole ci sunna, ci sunan yi, muy tabaski, korite, jullig baaw naan, jullig muurug jant, jullig witar. Jullig witar ci ëpp doole gannaawam tabaski. Yonentu fi ñu ko sunnaalee moom ki ñaareelu xat ca gàddaay ma ba dim génn àdduna, musut koo ba te ñaax na ca nit ña, ba wax na sax ne dee leen duufal seen tabaski yi, di wut ponkalam tabaski te jublu ca Yàlla rek, bu ëllëgee mooy nekk mataayaakum ala siraat, waaye te mooy nekk mataayaakum ba ngeen génnee ci seen bàmmeel yi dekki ci sam tabaski ngay war ba ca péncam Yàlla ma. Booy jéggi siraat tamit Yàlla terale la nga warati ko. Kon nga xam ne kon tabaski foor na. Am na xadis bu ñëw ne man daxa tayyibatan biha nafsuhu muxtasiban li udxiyatihi, kooku kaanat lahu xijaaban min an naar aw kama qaal. Képp koo xam ne tabaski nga, sa bakkan teey ca, nga jublu ca fàggu yoolab Yàlla bu mu la dencal ëllëg, loola fay dox sa diggante ak safara ci kiiraay, doo ca dugg. Kon baax na. Màndarga mu màgg la moom tabaski ci màndargay diine Yàlla ji, te Yàlla nee na wa man yuazim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Dégg nga, tabaski lu am am solo la. Góor gi war na ko bu ko mënee ci nile, xale jigéen gi war na ko bu ko mënee ci nile, xale bu ndaw bi war na ko bu ko mënee ci nile. Ñun nag aada rek ci lañ ne, loo bari bari xalal boo amul jabar doo tabaski, loo néew néew xalal boo amee jabar foo mën a lijjanti tabaski da nga ko def. Kon tabaski too ngir Yàlla la ci gën a bari. Nu may def njaboot gi rek ngay dégg, man de xawma nu may def njaboot gi. Kon waxoon ni ngay def ak Yàlla de, waaye ni may def njaboot gi nga wax. Dégg nga, moo tax tabaski sunnaa moo ëpp doole sunnaa yi ngénte. Boo amoon mennam xar, bisab tabaski bi tombeeg sa bisab ngénte gi lee, sharia day wax ne tabaskee ko, ndax sunna ngénte sunna su mustahaba la, sunna suñ sopp la. Moo tax foo ko jàng nag wayun dabu ngay jàng, soppeef na. Dégg nga de, waaye kii nag sunnatu mu akkadatu la, moo tax buñ dajee rek da ngay tabaski. Kon tabaskee ngoo bum la biimee. Waaye nag ñun liñ feebar mooy tabaskeetuñ, dañuy jéem a tëbis bi. Moo tax buñ tëbee bis, buñ tëxee bis bi rek, benn weer wi tëñu, wala semaine bi tëñu, wala at mi tëñu. Koo xam ne fa mu dëkk ma ngi ko luyee, war a fay luyaas, mu jël luyaasam ba tabas ji, dem tabaskee ji ko, jëndee ko xar yóbbu, yaayam sant ko bàyyi jaag muy cubar cubar yi tiitaru. Ko defee weer wi dee na rek mu fay portable ba, man ta mooy kenn mënatu koo jotati, nga xoote ba sonn dootoo ko jot. Wala tabaski passé na mu toog ca dëkk ba rek, wala mu ñëw ci dëkk bi fu bari nekk ay sens interdit ci moom. Yooyu yëpp bëgguñu ko. Moo tax kon saa yoo tëxee tabaski bi, boo tëxee bis bi rek, boo moytuwut fooy liggéeyee tëla, nga yàqule fa nga doon liggéeyee. Boo moytuwut fi nga dëkk tëla ci sa fay ak luyaas yi. Soo moytuwut bor yi nga gàccu woon tëla, te yooyu yëpp kenn santul la ko. Kon tabaski lañ ñu sant, waaye santuñ ñu tëbis bi. Tooñ bu coono bu nekk nag tëbis bi moo ñu ko yóbbu. Wax naa ko gëm gën a yaatoo ci waxtaani fajar yi. Wa sinnuha xatam ya amun mooy xat mada boobu na fi dëni ci xar. Xar bu xamee xar rek mën nañ koo tabaski, mooy mazhabu Malik. Xam na sax ci benn riwaay bu ñu jëlee ci mu dawana ci Malik fukki fukki weer. Am na sax bu ne fukki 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 weer bu ko mën nañ koo tabaski. Bu ci mazhabu Abu Hanifa, boo xamee 6 weer te rëy duuf mën nañ koo tabaski. Moodu moodu yi nekk ci réew noonu ngeen tabaski. Wal maasu mbay xamun mooy at wabtadaa mu tàmbali, mooy mu dugg rek fi saani ci xatam ñaareel ma, su boobaa mën nañ ko tabaski. Loolu mooy mazhabu Malik. Wa daaxilun aji tàbbi fi arbaxin ci ñeenti xat minal baqari ci nag, wala ibilu gëlëm fi sitti sinina mu tàbbi ca mbir muy tàbbi ci juróom-benn li xatam ya. Xat xat abara yooyu wëy nañ juróom-benn xatam ya wëy. Ngay wax ne wal ibilu gëlëm wo, ngay wax ne waqat abara wëy na al ibilu gëlëm fi sitti sinina ci juróom-benn li xatam bu ko matee rek. Wayam na ko dana tere nag ijjisaa ak doy junoonu sa dun junne, bépp gàtt bu dof di mbëkkee ka tàmpo ngante, xar yaag bëy yaag nag yaag lu mu ca doon ak mëntu tabaski. Aw bakka mun mbaa muwa mënta meem. Aw arajun wala mu laggi soox di laggi lagar-lagari mënta tabaski. Aw awrun wala mu patt gisatut benn bët ba, Wala ñaar yëpp mënta tabaski. Aw basamu, wala mu fër. Aw maradun, wala feebar, feebar bu bir, mënta tabaski. Aw baxarun, wala xasaw ak gémmañ ga, mënta tabaski. Aw batar, wala mu njadde, mooy maanaam genn ba dagg la ca xëpp ñetteelu xaaj ba duñ ko xaajee dagg na, kooko mënut tabaski. Aw jarabun, wala ràmmu. Kaza naka noonu xusaalun xoos in zahara ndem feeñ na. Yii bu mu nekk ci tabaski ba gàtt bi mënta tabaski. Yii yëpp ma wax nag, xadis bi ñeenti ayib la tuddoon, yi ca des yëpp ñi ayibal ko ca, ñi maanaam ñu sofee ko ca, déggee ko ca. Yaabisatu dara'i, aji wow ji xenaat, xenaat baa wow ba mënta rattu, mënta tabaski. Wa zaatu ummin, borom yaay wax seetin bay ko jug njaaxal la. Yaay ja, baay ja xar la, waaye yaay ja kéwél la, mënta tabaski. Wala bodom. Aw zaati qarnin, wala borom béjjën yudd mi boobu dana nàcc, mënta tabaski. Yëpp la fuqahaa maliki yoo yi dajale ne gàtt bu mu nekk ci moom benn ci moom ayib, ayibu na, mënta tabaski. Te gàtt bu matul tabaski da mënul ngénte. Afdaluha, bi gën ca tabaski ya nag, da nun mooy xar. Moom la yonentu Yàlla Ibrahima Yàlla njoteexoon ko, wa faddaynaahu bi dibhin azimin. Yonentu bi tamit dañ ko digalee tabaski ci ñaari nga xaram yooyu mu tabaski ne bii sama bopp, bii sama xeet wi, xar la woon. Fa maxsun, topp bëy, bëy ci tegu, lu tax moo gën a niru xar ci nag. Fa baqarun, topp nag, nag a gën a niru xar ci gëlëm. Fa ibulun, topp gëlëm, gëlëm a gën a niroo di xar ci mbooleem juri kër yi, moo tax moo ci gën a mujj. Waaye bu doon ci hëddi yu nag mooy jiitu, ndax foofa yàpp wu bëri wa dañ ko cay bëgg. Waaye fii nag nii lañ ko bëggee. Lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ni'ma, baax na, saminu aji duuf ja, bu ca puukare yoo xamut. Asi xar nga koy xeewee ceen muy caddi caddi nga fuddanteeg ci buntu kër gi tiitaru rek. Loolu nga ca xam wax nañ ko. Xaram baay diw maa rëy, sama xaram ren mee gën a rëy bu daawa. Tiitaru rek. Loolu nga ci doon xam nga ko. Wa zakaru, góor ga, góor gaa gën jigéen ga, comme ni nga xamee ne tàpp gaa gën tamit jigéen ga. Ba ca gën daal mooy kii ba. Bu fekkee ne tàpp gaa gën a duuf wuñ tàpp doo ba tey mooy gën. Wa jaasa, dagan na, tashriku qaribin, bokkaaleeg jegeñaale. Waaye nag fil ajri, ca yool ba lay doon, maa woo ànd ak moom. Na fekk nag balaa mën a dagan ñetti sarta. In sakana, bu dëkkee, maa woo ànd ak moom, fil iyaali, ci njaboot ga, wala mu an mu nekk kuñ xenu ak fere maam. Kon na nekk xarib, na nekk almaskun maahu, na nekk tamit ahadun min al iyaal, kenn ci njaboot gi. Yii bu ci dàqoo du mën a am. Kon bu ma bokkee yow ñi jekk, su ma la bëggee yóbbal tabaski te bokkuñu, jegeewuñ ci deret, jegeewuñ ci àndoo, benn mën ngaa àndale sa jabar ya, sa jegeñaal la. Mën nga cee yóbbaale sa baay, yóbbaale sa yaay, mën nga cee yóbbaale say doom. Yooyu yëpp say jegeñaale lañ. Su fekkee tamit ñii niñ ma jegee waaye dëkkuñ, in lam yaskun maahu, du ko mën a yóbbaale. Maa ngi fii, yaa nga Italie, du ma la mën a yóbbaale, doo mën a yóbbaale yow tamit. Ñii ñëpp tamit buñ jegee xee te ñoo bokk tamit dëkk te xenuwuma sa fere, xam nga sa fere bopp yoo xam ne dépendre ci man, du ma la mën a yóbbaale. Waaw, sa jabar ji yaa gàddu ay fere, sa doom ji yaa gàddu ay fere, sa baay yaa gàddu ay fere. Yii yëpp nag bu ci dàqoo du mën a nekk. Moo tax yooyu lañ ci bëgg, dégg nga. Moo tax dégg nga, doontele gëlëm la, ña ngi ca yóbbaale ca xéene ja xëpp juróom-ñaari nit tamit yàqul dara. Fay bañ nga jaawale ko ngiru ab mazhabu Abu Hanifa, dagg nañ juróom-ñaari nit ñëw cotiser jënd génn gëlëm, ñoom dagan na ko. Ñoom ñi génne ko ca saman ba, nga joxe dara ma joxe muy gaaw bu mu passé juróom-ñaar, ay juróom-ñaar jëm suuf mën na. Buy Maalik nag loolu mënut, waaye nag xéene ja mën naa yóbbaale lu ëpp juróom-ñaar. Waaye nag it sart yi xam. Wa waxtuhaa, waxtoom wa ba'da salaatil iid, gannaaw jullee gi iid lay doon, buñ jullee pare comme bis bu njëkk ba la. Ilaa ghurubi saalis, jëm ba ca soxuk bisam ñetteel ba, as-sa'iid, bis ba aji texe, mooy bis bu mujj ba. Moom daal loolu lañ ko bëggee, dégg nga. Wa shartuhaa, sarta ba nag moom tabaski, fii xayri awal lu fii xayri yawmi awal ba du bis bu njëkk ba, tuluu fajarin rek. Kal hadaya mathili, mathili na nga ko misaal kay demee hadiyu. Bu fekkee bis bu njëkk ba la, dañuy sartal imaam rendi ba pare. Soo nekkee fu xamut imaam, nattaleel ilimaan ji la gën a jege, ñooñu bu ñu rendee. Su fekkee ne yaa toog nag yaafus nekk yi ñu bëree bëri nii, Naan suñ naka la ñuy rendee ndax suñu ilimaan bi ñu jiite xamuñ tabaski, dañ leen a war a dóor, dañ leen wax xas leen tamit dal leen, na ngeen góorgóorloo imaam ji bàyyi te waxtu wu ne mu julli leen, di leen jàngal seen diine. Waaye kenn ku ne bu sompo ci la ko Yàlla jox mu xam tabaski. Dégg nga, ñu xamut tabaski lañ, ñu xamut imaam lañ wax. Waaye yow nag waroon na xam imaam joo xam tabaski, ngay caaxaan ba xamut tabaski, kooku beneen fatwa moo cay juddu xat. Dégg nga de. Beneen bi, tabaski ñetti waxtu la xam. Fa am waxtu woo xam ne dagan na, waxtul jawaas, am waxtu woo xam ne al waxtu makruh la, am waxtu woo xam ne al waxtu mamnuu la. Waxtu jawaas muy bis bu njëkk ba mooy fi imaam rendee ba zawal, heure bu foofi rendee baax na, dagan na. Waxtul makruh mooy zawal ba ba jant ba di soxee, wala sax fiñ jullee suba, su fekkee bis yeneen bis la yu bi ilimaan, fiñ jullee suba ba bay jant bi di fenkee, yooyu yëpp dañ koo sib. Su waxtu mamnuu nag mooy li ko daree fi jant bi soxee ba fi fajar di xaree, foofu moom dañuy tere ko fa tabaski, dañ leen ku fa hadiyu, ku ko fa def tamit xamuloo ko. Dégg nga, loolu mooy loolu. Waaye buy bis bu njëkk ba moom faw imaam rendi. Imaam tamit ci waxtu yi ma wax la mën a rendi. Buy hadiyu tamit noonu la, hadiyu boo ko rendee guddi xamoo hadiyu. Mu nga ko mi ngi jàngale ngénte. Wa yustahabu, gis nga ko, moo tax moom sunnatu mustahaba la. Wa yustahabu, soppeef na xaqiqatun ngéen saabiu wilaadatin, juróom-ñaareelu fanu juddu ga, soppeef nañ ci xaqiqatun ngénte. Xaqiqa na ñu ne mooy gàtt ba ñu rendi, moo tax mu firee ko saatun. Fa am ñu ne mooy kawar gañ watee ci xale ba, waaye moom saatun la ko firee. Tuddaxa boobu def na tabaski ko aadatan ci aada. Gàtt bi mat tabaski rek ci sharia, aadatan ci sharia ba la ne wax noonu. Gàtt bi mat tabaski ci sharia mooy gàtt bi mat ngénte, bu manqué rek mënuloo ba ca des. Dégg nga de, ngénte nag lu xama am solo la. Yonentu daana wax ne kullu mawludin yuladu alal fitra, bale mu ne kullu, dégg, kullu mawludin marhunun ala haqiqatihi. Kenn ku nekk ña ngi ko tayle ca gàttab ngénteem ba. Moo tax bis bi xale bi juddoo, bu jiitoo fajar da ngay neenal bis boobu, booy compter suba ngay commencé. Toog ba côté tëbës tey tusubaar mbaa tàkkusaan, wala bañ julli fajar ba pare, sa soxna door a xam doom, bis boobu bu ko compter. Buy bis boobu mu xam doom muy talaata, commencé yow ci àllarba ja. Boo ko compter juróom-ñaareelu fan ba rek nga mën koo tudd. Dégg nga, su fekkee ne nag fa am doom ànd ak xaruk fajar gi, kon bis boobu nga koy compter xale nga ca gannaaw nga dul compter. Dégg nga, ngénte nag sunna la su fi yàgg la. Yonentu ba mu juddoo sax, Abdul Muttalib ngénte woon na ko, rayal ko am xar. Moom tamit bi mu demee ba màgg, rendil na boppam xar, ngénte xaat boppam, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon moo njëkk a feetu anniversaire am bi, feetul na ko ci rendil ko xar boppam. Naka noonu tamit moom ngénte, mboolem doom yi ko Yàlla sedd muy juróom-ñaari bant, benn bu ci nekk rendil na la xar. Sëtam yi tamit, Xasan ak Xuseynu, kenn ku ci nekk rendil na la xar. Kii xat lañ magantee, Xasana mag Xuseynu, moo tax sax baat bee la koy xamal. Xasan mooy ku mag ki, Xuseynu mooy Xasan mu ndaw mi, ni tasxiir ko. Dégg nga, moo tax kon ku Yàlla man loo, boo ko mënee nga xam doom, xéewal gu rëy la. Yàlla xëñ na ko ay yonantu, ku mel ni Yaxya amul doom, ku mel ni yonantu Yàlla Isaa amul doom. Am na ki ñoo xam ne fi ñu xam fi ñaane Yàlla doom, fi lañ ko Yàlla maye 30 at mat na ko. Ku mel ni Sakariya, fi mu ne rabbi habli min ladunka waliyan, ba Yàlla ne ko innaa nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya, diggante ëpp na 30 at. Yonantu Yàlla Ibrahima ba muy gis taawam ba, 100 atam presque mat na. Ñenn ñi nga xam ne sax 100 at ak 20. Yow nag tabaarakallaahu, xamagoo 30 at wala 40 at, Yàlla may la ñeenti ñetti xéewal yi la may wax, mooy kan si, ban si, wan si. Kan si mooy soo taxawoon ci buntu kër ne may leen ma ndox ma naan rek, xem ca. Ah, su boobaa jabar taxaw ne la nijaay kan si, muy tekki ne xam moo doo góor ak seen si njabar. Loolu xéewal la. Soo nekkee góor ak seen si njabar nag ba ragal tamit, doom taxaw ne la papa kan si, muy tekki ne doo góor ak benn doom, loo xam nga ne. Ah, naka noonu tamit boo taxawoon ñu ne leen ndox nga sangu naan, nga ne nit leen ma yére bu ma soo rek xem si, soxna taxaw ne nijaay ban si, muy ban si yére yi, muy tekki ne xam nga benn yére. Te mag ñi xam nga daana gis dëkkab la mu benn yére lañ daan wékk, kuy tukki sol ko, ñël suusee ngeraan bi rek làqoo ko. Nga taxaw bëgg a génn, damaa bëgg a génn, génne leen ma oto bi wala sareet bi wala takkaleen ma fas wi xem ci, mu ne la waaw wan si ngele mu meem, mbongu meem, 4x4 beem, Mercedes bi, loolu xam nga xéewal la.
Waaye am na góor ñoo xam ne bu leen xéewal yi nuy see tamit terew dañuy xem si rek benn ba. Góor ak seen si jabar lañ, Yàlla leen nattoo scooter lañ, benn nit rek lañ mën a yóbbuwaale. Am na ñoo xam ne scooter lañ, am na ñoo xam ne quatre places lañ, am na ñoo xam ne sept places, am na ñoo xam ne quatre quatre lañ, moom lu ko ñeen ko ca gannaaw. Góor ak scooter nag baaxut, mais ni Cheikh Diop rek loolu baaxut. Dégg nga, dégg nga. Wa yustahabu soppeef na saabiu wilaadati, juróom-ñaareelu bisu juddu ba, xaqiqatun ngénte. Moom nag xaqiqa saatun gàtt lay doon tuddaxaa ba na ngénte ko aadatan ci sharia ngooy firee foofu. An kulli mawlud ci képp kuñ jur, walaw unsan doonte jigéen la bu ko xeeb, ngénte ko, yoo àq def na ngénte ko. Wa yawmuha bis ba mu juddu, yulxaa def na neenal ko isa sabaqa bu jiitoo fajaru fajar bi ko du kontaan. Yu baaxu def na daganal, dégg nga, aklu kulli taahirin lekk lépp lu laab, wa kullu baxrin ak lépp lekk lépp luy koju géej, wa kullu taahirin ak bépp njanaaw, lépp luy njanaaw rek dagan na ñi lekk ko, yañ ca set yu néew la. Lépp lu dëkk ci géej gi rek moom dagan naa lekk, donte nit géej la, gaynde géej la, dagan naa lekk. Lépp loo xamante tamit mi ngi nekk ci jéeri ji te nekkul luy fàdde, xamee sell di yàpp-yàpp yi di la fàdd, kooku rek dagan naa lekk. Moo tax lii ñu Yàlla daganal ci yàpp, bu ko ni ñëpp bëggoon di ko lekk, yàpp du jafe. Waaye yii nag nga seex ko, dama koo allergie, yu mel noonu moo ñu sonal. Wa naamun juri kër yëpp dagan na, xar ak bëy ak nag ak giléem yëpp dugg. Lu mën a lekk nag ba nekk xar suñu yoon newu ca, naam la wax. Yow boo fa neexee ñu naan nag yuñ pompe la ak kii lay lekk ak sa yoon newu ci, lu ko pompe muy ñax ak sa yoon newu ci. Uhilla lakum bahimatul an'am rek la Yàlla wax. Bu ko ñax pompe ak ngooñ meeg dañ koo jëlañ suñu yoon newu ci. Xur boobun saaw dagan naa lekk. Fawrun janax dagan naa lekk. Xun fu siñeel, bu la neexee nga def ko, nga def ci tomb, bu la neexee nga muhmal ko ne xunfudu wala xunfutu, siñeel dagan naa lekk. Wa arnabun lëg dagan naa lekk. Yarabooxun jaxar dagan naa lekk. Wabarun wabar, borom kawar gu nooy lay doon, dagan naa lekk. Xaladu, dégg nga, janax cooy dagan naa lekk. Yëpp dagan naa lekk. Xasaasul ardi, yenti yenti suuf yi dagan naa lekk. Soccat ak soccantal ak njéeréer yeeg luppa lupp yeeg gunóor yeeg yëpp. Waxsu njaaxal la, ndax mbooleem njaaxal yi, rabi xal yi dagan naa lekk, xayru muftaris lu bu di fàdde, xam dalay fàdde nag, saafaandu ak gaynde, yooyu moom lañ tere ku ko lekk. Waxayatun jaan dagan naa lekk, xuri sa boobu nocceef na min charri summiha ca bon ak tookeem ga. Benn si biir rekk la ci, suñ mbokki turka yi xam nañ ko, soo ko dindee rek mën nga koo lekk, dara neexatu ca, waaye boobu ca neexee rek dafa la indi problème. Yi daganuta lekk sax, yii ñooñu dagan naa, yi daganuta lekk sax dagan naa lekk su fekkee ngaa lor. Moo tax mu ne wajaa sa dagan na maa yesudu luy mëdd xiif li daruti ngir loru. Lépp dañ ne fa xaraama lekk ba ci médd ak yéema tuddaloon la, te yaa ngi xiif moom rek mu sës fi, boo ko lekkul dee mbaa nga loru, lekkal, daggal sax nga yóbbuwaale ci, boo xamaatul lu daw nga lekk ca. Ñu ne faw mu ne illal aadama ne ko jóg doomu aadama, doomu aadama nag loo xiif xiif mu sës fi tamit doonte dee na kenn du ko lekk. Wal xamru sàngara tamit loo mar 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 ba boo naanu dee du tax nga naan sàngara. Sàngara màndi lay def waaye du màndal. Waaw waaw, loolu lañ la wax, dégg nga. Illa laa lil xusar jaakeen ngi dindi fot nga fotoon nag yàpp wi wala lu la fot te dara newu fi lu ko mën a jàllale, su boobaa mën ngaa jël sàngara si mu jàllale ko rek, waaye waxul loolu, dégg nga. Waaye mar nag naan damaa bëgg a mar, xam nga lu ma naan sàngara fi, sàngara mënta màndil, dégg nga, dégg nga, fa lay màndil waaye du la màndal, dégg nga, tax nga mën koo lekk. Kon gis nga li dagan bari na de, yenti yenti suuf yëpp dagan na, waxoon naa la ko. Yi dagan dafa bari, juri kër yeeg gëléem ak gu xam gu arab geeg gëléemi buxtu yeeg nag yi jawaamis yeeg nag yi gubri yi gàtt yi xar ak bëy ak nu mu ko mën a doonee rek ak lu ko mën a doonee baax na. Saaw ak yooyu yëpp mu dafa nekk aw rab wu bari dëkk, lu tax mag ñi daan ko firee saaw, dégg nga. Ci nag yi ci kii njaaxal la, ci réew yi Soudan la am, mooy suñu réew yi nii. Danañ ko sax tuddee abi sawki. Janax ak yi ngay gis yëpp dagan naa lekk, dégg nga. Dégg nga, mu ngoog yooyu yëpp dagan naa lekk, dégg nga. Fi siñeel dagan naa lekk, siñeel moom léppam dëgg la, ba mooy bopp ba rek moo dul dëgg, dégg nga. Moom nag moo gën a rëy janax moom siñeel, mu ngoog.
Lëg dagan naa lekk. Rab la wu gaaw te muus lool, xam ak ñor ak dégg. Dégg nga, tànki kanam ya gën a gudd tànki gannaaw ya. Jaxar dagan naa lekk moom ak kaña, yooyu yëpp dagan nañoo lekk. Janax coy dagan naa lekk. Dégg nga, boo demee moom ni mu firee kii mu ngoog duway batun la min dawaabil xijaas, xijaas la gën a bëri. Mu ngoog boo ko xoolee biir ga dafay weex la ñeen ba yeneen kaw ga yore xam ne beneen couleur. Dagan naa lekk. Janax coy moom dafay gumba, moom laa la wax. Moom janax jo fa'run a'ma la ko arab yi tuddee. Kooku dagan naa lekk. Mboolem yenti yenti suuf yi tamit dagan naa lekk. Jiit dugg, soccantal yi dugg, sax dugg, xorondong dugg, yi la yëpp dagan naa lekk. Waaye nag gannaaw rendi ga noonu, rendi ga nag mooy lu mën a dee ba dee rek, loolu Xalil wax, lu ko mën a rey rek, loo ko mën def mu dee, nga ko dóor daal sax mu dee baax na. Loolu mooy rendeem ga. Dégg nga? Dégg nga? Yëpp kon li dagana lekk daal, sëñ Abdul Xasiis, lu bëree bëri la. Buñ ci xemoon daal, wax dëgg Yàlla, ñu bëggoon ko yàpp du jafe. Kon dootoo dégg ñu naan kilo nangam, kilo nag bi 2000 lay jar ak kilo xar bi nangam ak nangam. Bu fekkoon yëpp ñu ngi koy kilo, yàpp bi da yomb. Dégg nga? Yaaraam sax su la xiif bi gaaree, mën nga caa lekk ba regg, dagg ci yóbbalu. Soo gisee lu lekk dagan nga door ko sànni, boo gisul leneen nga door caa mën a jëfandiku. Yooyu yëpp kon dagan na. Wa yaxrumu, dana xaraam, albaxlu, baxla. Baxla nag moom xaraam naa lekk. Li tarkabu fiiha la wax. Wal xayla wal bigaala wal xamil tarkabuha wa zinatan wa yaxluqu ma la taalamun. Waaye sax loolu mazhabu Maalik, waaye bu imaamu Saafi moom dagan naa lekk. Wa xinsiirun, mbaam xuux xaraam na. Farasun, fas ci ngisum Maalik xaraam na. Xirdun, golo xaraam na. Ximaarun, mbaam xaraam na. Suma tiin, topp ban. Aw najisun wala sobe yëpp xaraam na. Ban nag mën ko firee kew bi rek. Léegi leen jigéen bu ëmbee sax, te boo demee ci téere yi ñu ne su fekkee jigéen bu ëmbee te bu ko lekkee du ko lor sax, dara néew ci. Wa yukrahu, sib nañ, sabaxu gar, sabaxu gar. Gar yi yëpp dañ koo sib. Buñ ne gar nag, bukki, kundu, yëpp sib nañ ko buñ ko rendee. Waaye nag der ba moom laab na suñ ko rendee wala ñu fetal ko, ñu sëbëj der ba, danga ca mën a julli, wala ñu dénd ko, danga ca mën a julli. Dagan naa jaay, dagan naa julli. Dégg nga, yëpp dañ ko sib, waaye buñ ko rendee dara néew ci, wala ñu fetal ko. Borom wax bismillah. Golo nag moom li gën a siiw dañ ne golo dafa xaraam, moom mbaam. Golo moom bu xaraamutoon sax Ebola bi dana tax ñëpp bàyyi ko. Dégg nga de, ñu ne golo xaraam na, am na ñu ne kundu noonu xaraam na. Waaye ñenn ñu ne daal kundu ak bukki dañ koo sib rek, waaye dagan na lekk seen yàpp wa. Till dagan naa lekk, waaye dañ koo sib. Ñay buñ ko rendee mën nañ koo lekk. Dégg nga de, dégg nga, bu fekkee na fa médd kenn du ko lekk. Maytatun, dégg nga. Till yi buñ ko rendee dagan naa lekk. Buñ ko rendiwul nag, fetaluñ ko, xaraam naa lekk. Kon wa yukrahu, sibeef nañ, sabaxu gar yi, wa hirun muus, kalbun xaj, wa saalabun kundu, dabuun bukki, wa fiilun ak ñay, zibun ak till, yi yëpp dañ koo sib. Dégg nga?